Salaamaaleykum mbokk Wakaam, maa ngi nuyu ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baal àq ñëpp, di ñëwaat ci gestion wu pandémie bi muy Covid 19 bi, di wax ne daf ci am wàll bu am solo, muy ndimbal bi ñu war a jox askan bi. Yeex na boobu ba léegi te xam nañ ne nit yi yell yi ko yelloo soxla nañ. Bu yeexoon tuuti it, fekkente ne liggéey bi dañ ko waroon def ba mu mucc ayib, nga xam ne du ñu fàtte kenn ku war a am ak nu mu mën a toll, ñu war ko mën a jël pour dimbali nit yi. War ci dindi it doublure yi ak yenn erreur yi. Loolu moo ñu xawoon tardeel, def nañu ko. Mu doon ñaari pàcc: partie bi mairie bi di joxe ak partie bi état bi joxe. Bu état bi moo ñu xawoon a tardeel boobu ba léegi ñu ngi si. Yàlla it dimbali nañu si département de Dakar bi, ñoo si jëkk a pare. Sous préfecture ñu ngi siy liggéey pour que ñu tàmbali joxe boobu, waaye nag xaar mënatuñu ko. Moo tax ma décidé maax comité de lutte bi ñu installé à Ouakam ne ñun bu soobee Yàlla suba si alxames gi si bu 10 waxtu jotee dañuy tàmbali séddale bi. Séddale bi nag si ni muy demee, dañ ci sóor feebar bi, ndax joxe ceeb jóge fi ñëpp am, ñaanuñu ko Yàlla. Moo tax dañ koy def par ay pàcc. Suba lancement officiel bi la ñuy def. Dinañ ci génne quartier Mbul, génne ci quartier Senc, génne quartier Guy Soor, génne quartier Rip. Ñu wax ne képp ku war a jot dinañ la envoyer message wax la ban heure nga war a ñëw, boo ñëwee kan ngay laaj, kan moo lay jox sa ceeb. Dañ def ci mairie bi 10 points de distribution, 10 points de distribution yoo xam ne bu ci nekk dinañ ko def ay kit ba mu doy, nga xam ne ku ñëw buñ la joxee nga yóbbu sa kit, te ñu bañ fi di taxawaalu pour que ñu may ñeneen ñu mën a ñëw. Kon kuy ñëw na nga fagaruwaale nga lu la yóbbul kit bi nga xam ne moom lañ lay jox. Di wax ne it loolu warul tax ñu def relâchement. Tey lañu war a gën a xeex pour que jàngoro bi mu jog fii. Gis nañ ne nit yi takkatuñu masque yi, te yaakaar naa ne quartier yépp dugg nañ fa joxe masque yi. Comme nit yi mënuñu toog, mënuñu bañ a def seen activités yi, dañ leen di ñaan masque yi nañ koy jël di ko réutiliser, ndax loolu lu mën a wàññi circulation jàngoro ji la. Di waxaat it ku amul koo xam ne génn mën na bañ a ñàkk, mën na ñàkk mu bañ a génn, ndax toog ci mbedd mi dem dem bu amul solo ba am jàngoro ji ñëw dugal ko sa biir kër, am na leneen lu ko doy lu ko gën. Te relâchement bi nit ñi gis nañ ne dafa gën commencé bëri comme si de rien n'était. Kon maa ngi ñaanaat di wax ne nañu gën a góorgóorlu, nañ def comme bi muy toog a tàmbali, ku nekk ni nga doon fagaroo. Bu ko defee ñu ñaan Yàlla au moins balaa tabaski bi Yàlla dimbali ñu ba jàngoro bi jeex fi, nit ñi mën a julli julli gu tey bakken. Maa ngi baaluwaat ñëpp àq, di leen wax ne ñëpp gën a vigilant. Maa ngi baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla distribution bi mu jaar ci yoon. État nag saa yi ñu pare dinañ informer waat nit yi, bu ko defee ñii seen quota nekk ci quota état ñu mën leen wax fan la ñuy jëlee ak ban heure la ñuy jël. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.